Ci wàcc ak Alquran googu ñu doon nettali léegi, ak gannaaw ab diir nag ci la ko Yàlla yónni, wàcce ci moom: yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan muniran wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabiran. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni naa la ci lépp lu ma bind, nit ak jinne, ku weex ak ku ñuul, lépp lu Yàlla bind rek yónni naa la ci ñoom. Lu ma yónni ci ñoom, ñu jaamu ko Yàlla te buñ ko sakkal bokkaale. Bégalal képp ku gëm ak aljannay beel, ku weddi itam nanga ko musluloo ci safaras beel. Ah, bi loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di jotal ak yonentam ci ni ka nga xam ne dina la ko yonent yépp daan defee. Seen mbir ci nëbbu lay tàmbalee ak ci néew ji doole yi daanaka. Mu commencé di woote. Wax naa la ci biir njëlbeen gi ne bi ko Yàlla yónnee, moom moo njëkk a gëm boppam. Amana rasulu dëggal na loolu. Ki ko njëkk a gëm nag ci mbooleem li Yàlla bind, góor ak jigéen, mooy Xadijatu. Moom keroog ba ko Yàlla yónnee, mu wax ko ne Yàlla ma yónni rek, keroog la dugg ci diine Islam. Abubakar Siddiq, yónnente ko oo ne ko Yàlla ma yónni ci yow. Gannaaw bu mu ko laajee ay tegtal, yonent jox ko tegtal yi mu nangu, moom it looloo ko dugal ci lislaam. Gannaaw gi nag bëri na ci saaba yi ñoo xam ne ci oote Abubakar lañ duggee ci lislaam. Bilal Ibnu Habash Arumi moo njëkk a gëm ci moomeel yi. Yaasir Ibnu Amar ak waa këram, wala Amar Ibnu Yaasir ak waa këram, ñoom ñoo njëkk a gëm ci mbayàlla yi. Ah, dañuy nag nit ñi di dugg ci diine ji afwaajan afwaajan, benn benn par benn, ba jëmmi bés Quraysh daje ci Daaru Nadwa ne Muhammad ñi ngi seetaan mbiram mii, waaye buñ wattuwut dana daj xur wi. Nit ñaa ngi dugg ci diine ji kenn par kenn, bër bu set dana am ku jeng. Booba ku jugg ci diine islam dañuy wax ne diw jeng na. Su fekkee waxuñ ci mbiram nag, danañ toog ba nga xam ne dana ëpp doole, nañ wax ci mbiram. Ci loolu ñu commencé jëkkee li nga xam ne moom la ni ci àddina di jëkkee, te mooy won la àddina, xiir la ci àddina, naxee la ko. Soo nangoo ñu jàdd loola, bàyyi loola li nga nekkoon, dugal la ci liñ nekk. Ci kaw loolu waxtaan nañoo ak baayam ne ko suñ mbokk mi dafay dofloo suñ xel yi, di dofloo suñ xel yi bàyyi ak suñ xel yi doom yi, di weddi suñu yàlla yi. Léegi nag loolu métti nañu, dañoo bëggoon mu bàyyi ko. Su fekkee li ko ci xiir moo di bëgg alal, pare nañ pour dajale suñu alal yépp jox ko ko tam bàyyi li muy wax. Su fekkee bëgg nguur la, pare nañ def ko muy buri Makka. Su fekkee bëgg jigéen la, pare nañ pour jox ko suñ jigéen ñépp te bàyyi li muy wax. Ñu dem wax ko baayam Abu Talib. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baayam ne ko sa bokk yi day ñëw nañ fii di wax waxi juboo, mel nañ dañoo bëgg a jubóog yow, ne nañ lii, ne nañ laa, wax ko condition yi ñu tëral yépp. Yonent foog ne baayam daf ko bëgg a bàyyi ànd ak ñoom. Mu jooy sallallahu alayhi wa sallam ne baayam: gëñ naa ci ki bind sama bakkan bi ne suñ jëloon weer wi teg ci sama ndeyjoor mu di ma lakk, ñu jël jant bi teg ci sama càmmooñ mu di ma lakk, ngir ne naa bàyyi lii, duma ko bàyyi mukk ba bata ko Yàlla àggalee fa ko neex. Waaye nag ñoom suñ nangoo, man danaa leen jox benn baat. Suñ ko waxee, képp ku bañ a wax baat boobu, da nga leen fay galak wala nga nekk seen jàmm. Ñu ne ko waxal, ñu wax ko 100 yoon, mu ne leen wax leen laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñu ne ko yàq nga wax jëpp, loolu lañ bañ ba nangu liñ nangu nga di ñuy wax loo. Muhammad, xanaa doo seetlu li ngay wax? Ñun ñi ngi amee 300 yàlla ak 60 yàlla ak ñett, te suñ soxla yi bët bu set muy tag, nga di ñu jaamuloo jenn yàlla, loolu mënta nekk. Mu ne leen Gannaaw ñooñu Yàlla yooyu yëpp mënuñoo faj soxla, te ngeen ko bàyyi te ñëw ci Yàlla ji, Yàllay kenn ji. Waaye daal booba Yàlla kaste na seeni xol, muur ko ak lëndëm ba mënuñoo dégg li muy wax, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu ne ko nag léegi baayam, gannaaw nangoo loolu ba tey, nañ def nii. Xam nañ ne Muhammad nit ku rafet la, te baayam sacrifié ko du yomb. Waaye soo bëggee, danañ la jox waxambaane tooyam wu rafet, muy Amaaratu Ibnu Walid, te nga jox ñu ko. Su ko defee ñun ñu rey ko, te moom, waaw, nga dese Amaaratu di ko wéttali ko. Baayam ne leen: ndax man dama dof, ma jox leen sama doom ngeen yóbbu rey, jël seen doom di leen ko yafalal? Loolu duma ko def mukk. Ca la waxee bayteem wu siiw wa nag naan: tallaahi lan yasilu ilayka bi jamiihim hatta akunu fi turaabi dafina. Maa ngi lay gëñale yonent bi ne duñ agsi ci yow mukk lu may dama sàngoo suuf, sama jabar yi teeñ ñi, sama doom yi nekk jirim, waaye feeg loolu amul duñ agsi ci yow, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nag gannaaw wax nañ loolu, waaw, jox nañ ko alal bañ na, waaw, jox nañ ko nguur bañ na, jox nañ ko jigéen bañ na, te loolu rek la nit bëgg ci àddina. Kon nag léegi li fi des mooy nañ ko xeex. Ñu indi xeex yi nga xam ne moom la tubaab yi commencé léegi, ñu di ko tuddee embargo. Ne léegi nañ dogu képp ku bokk ci Banu Hashim, dootuñ leen jaay, dootuñ jënd ci ñoom, dootuñ leen yen, dootuñ en seen jigéen yi ci teen yi, buñ taseeg ñoom dootuñ leen abal baag, dootuñ takk ci ñoom jabar, dootuñ leen may jabar. Dogu leen, bind ko ci seen téere ba nga xam ne mooy téere tooñ ba nga xam ne moom lañ suuloon ca Kaaba ga. Loolu dem nañ ci ba am 2 at bay dugg ci 3 at. Sonaloon na Banu Hashim lool. Dem nañ ba nga xam ne dañoo xiif, ba nga xam ne seen der yiñ daan lal moom la ñuy baxal di ko lekk ngir coono bi nga xam ne noonu Yàlla yi moom lañ leen teg. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu ay gone dajee ci ñoom Quraysh, waaw, wax ne lii suñ mbokk yi def, suñ mbokk Banu Hashim yi ñaaw na, nañ ko dindi. Léegi buñ xëyee nañ dem fekk suñ wàjjur yi fañ toog ak suñ kilifa yi, ñu won leen ne lii ñu def du yoon. Man maay njëkk a wax, waaw, kenn ki ne maa ci tegu. Ba ñëwee fekk leen ñu toog, ñu ne leen lii ngeen def Banu Hashim du dëgg, du yoon, na ngeen ko dindi te tegu leen ko fen. Ba muy daane rek keneen jël, keneen jël. Abo Jahl noonab Yàlla bi ne lii day makrun bi layli la, pexe mii pexem guddi la, yéen a ko lal. Yonent ne leen waaye ñoom sax téere bañ bindoon dindi ca seen, waaw, pacte bi, seen muhaada boobu, téere ba max lekk na ko. Turu Yàlla wañ defoon ca kaw mu bismika allahumma moom rekk ca def. Bañ demee sulli ko, fekk mu mel na meloon. Ñoom ñëpp ñu daldi, waaw, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xam ne def nañ ko yonent bi ci wala ci lenn liñ ko def. Ñuy wax képp ku gëm Yàlla ne sa gëm Yàlla daf laa war a jaral lu nekk, waaye gëm Yàlla suñ la wanee àddina nga bàyyi, suñ la wanee leneen nga bàyyi gëm Yàlla, loolu du gëm Yàlla. Yonent bi gëm Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, natt bu nekk Yàlla teg na ko ci ngëmam googu. Moo tax moom wax na ne ku la ëpp may ci Yàlla rek ëpp la nattu. Ne na moom moo ëpp nattu ci mbooleem li Yàlla bind. Topp yonent yi, topp ci moom, topp ki topp, topp ki topp. Jullit dafay nangu nattu Yàlla, waaye itam gannaaw nattu na wóor ku nekk ne gannaaw nattu xéewal rek, incha Allah. Ah, bi loolu amee nag, ñu ñëw benn bés, Bilal Ibnu Habash dafay sottil sangam yi ñuy naanoo, bañ tudd yonent bi rek, Bilal lox ba kaas yi daanu seen kaw. Ñu ne kii lu muy def nii? Mu ne turu Muhammad ibn Abdullah mi ngeen tudd moo ma jaxase ba xamatuma lu may wax. E yéen ñi ci mbaar mi ci gannaaw, dégloo leen. Bari ngeen wax trop. Yéen ñi ci mbaar mi ci gannaaw, dégloo leen. Ba loolu amee, ah, bi Umayya Ibnu Xalaf sangam ne xaw ma kuy gëm Muhammad mu di ko jig, waaye yow doo ci bokk. Dal di digal xale yi ne nañ ko yeew, futti ko, waaw, di ko watat ci jembaraay ju tàng ji ba nga xam ne yaram tàng na. Su guddee ñu di ko caw, di ko sotti ndox, su bëccëgee ñu di ko watat ci naaj wi, mu naan ahadun ahad, ak lu ngeen ma mën a def de, Yàlla kenn la, te Muhammad moo yonent Yàlla. Yonent bi romb ko sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi jëm ci kër Arqam ibnu Abil Arqam. Mu ne Abubakar Siddiq, doo dem jot jaam Yàlla boo xam ne ñu ngi koy bugal te waxut lu may Yàlla mooy sama borom? Abubakar ñëw ci sangam ne ko dama bëgg nga jaay ma Bilal. Mu ne ko ñaata? Mu ne ko loo ma ko jaayee dinaa ko jënd. Mu jaay ko ci 400 libidoor, ci la ko jënd nag.
Waa daldi ko goreel ne ko demal wax ahadun fu la neex, kenn dootu la bugal. Ammar Ibnu Yaasir, Abu Jahl noonam Yàlla bi daf ko yeew ci dattab tàndarma, ñuy taxan ba matt mi tolloog dënnam. Mu ne ko weddil yonent bi wala ma xalak la. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu ne durru safara si taal ko ci kawam. Safara sa di takk ba gereesam gi moo doon ruy di fay safara sa. Yonent bi romb ko moom itam, fekk mi ngi jëm ci kër Alqam, ñu waari Arqam. Mu ne yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ammar kama kunti bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ee yow safara si, seddal seddal jàmm ci yoonu ci Ammar ni nga seddee woon ci yoon ci Yàlla Ibrahim bañ ko sottee sànnee ca safara sa. Gis nga, Yàlla moo am kattan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na foofu tasarruf boo xam ne moom rek moo ko njëkk a def. Bàyyi na safara ci meloom ba pare rocc jikko ja. Meloo safara mooy jikkoy safara mooy lakk, meloom mooy jër-jëri, ma ngay jër-jëri, waaye daal jikko ja nga xam ne mooy lu dend lakk ko, loola moom yonentu dindi na ko ba nga xam ne mënta lakk Ammaar sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu waxaat leen ne leen absiru ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Ñooñu ñoom waxuma aljanna, waaye yonentu jox na leen rendez-vous ne danañ gisee moom ci aljanna. Ñooñu kennu leen gën, gënu leen texe. Yal nañu Yàlla taas seen barke. Ñooñu su ma yetu seen yaay Abu Jahl noonu ab Yàlla bi daf ko wax ne xaw ma ñuy gëm yonent bi, waaye yéen jigéen ñi xam naa ne du ngeen ci bokk ndax taaram bi, waaye yow da nga ko weddi léegi wala ma yóbbu la safara. Mu ne ko yow kay man maa la yóbbu safara. Weddil yonent bi. Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu jël xeej dëbb ko ci payam ba mu fal ci suuf. Kooku moo njëkk a dee ci lislaam, ñi njëkk a jàpp ci lislaam loolu lañ daj. Su fekkoon ne dañuy néewal néew ji doole yi, kon ku gëmadi Yàlla da nga wax ne yonent Yàlla koy wacceel boppam, gannaaw moo koy wattul boppam nag, kooku mëtta roy. Waaye moom ci boppam loraanga jooju mucc ci. Def nañ ko lu nekk ba jëmmi bés nekk na di julli ca Safa wala ñu ne ca ruknul yamaan yi. Abu Jahl noonu Yàlla bi wax moom ak Mut'im ibn Adi ak lenn ci seen xéefar yu bon yooyu ne xoolal Muhammad ma nga nelee di sujjóot ak a siggi, ne yaay dafay jaamu Yàlla ju kenn xamul fu mu ne. Ana kuy dem waaw sotti ko sébrit, ma jox la 10 gëléem. Abu Jahl noonu Yàlla bi noonu kay man maa ko yeyoo. Ñëw fekk yonent bi fi muy julli, mu bàyyi ba mu sujjóot, mu fab sébrit sotti ci kawam, ak gëléem gu doon wasin mu fab àndaale ba sotti ci kawam. Loolu doyut, mu fab tànkam bu xasew boobu teg ko ci doq ak yonent bi, dëgg ci ba ay bëtam bu xeeku bay bëgg a génn. Waaw, foofu lañ def loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a muñ la nag, ku mën a jéggale la, ku mën a jëlale la. Waaye keroog mer na ba nga xam ne daf leen a ñaan Yàlla ne allahumma alayka bi qurayshin, allahumma alayka bi Abu Jahl ibn Hisham, allahumma alayka bi Shaybatu, allahumma alayka bi Utbatu, allahumma alayka bi Walid. Ñoom ñëpp mu ñaan leen Yàlla. Mbooleem ñam ñaanoon Yàlla keroog xare Badar, ñoom ñëpp tër nañ leen sànni leen ci kàmb ak safara sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, doomam Fatimatu Zahra dégg niñ def baayam, mu ñëw jël ndox raxas ko moom set, mu jàllar bi ku jàkkaarloog Banu Quraysh seen sang yi, mu xas leen, xas seen Yàlla yi, saaga leen saaga yoo xam ne kenn mënu ko wax ci wolof. Abu Jahl ibn Hisham noonu Yàlla bi ne ko am nga sens ndax li ngay jigéen, waaye lii nga wax su fekkoon góor gu bokk ci Banu Hashim moo ko wax kon dootu ko wax. Gannaaw Yàlla loolu moo tax Hamza ibn Abi Talib dugg ci diine islam. Ba ñëwee ñu nettali ko ko ne ko soo fekkee woon ni nga xam ne noonu la noonam Yàlla bi def tey sa mbokk mi, kon de sa yaram dana daw. Nii la ko def, nii la ko def. Ba Fatimatu doomam ñëwee raxasal ko loolu, waaw, ba pare ŋàññi leen ñoom Quraysh. Abu Jahl ne ko su ko ku góor gu bokkoon ci Banu Hashim wax kon dootu ko wax. Mu ne loolu la wax, ñu ne ko loolu la wax. Mu dal di waaxu, gis nga xam sa su ni mu doyoon góor gaynde ak Yàlla ak yonentam, ñëw fekk leen ci Daaru Nadwa fi ñu toog. Mu ne Abu Jahl ibn Hisham noonu Yàlla bi, dégg naa ni nga def sama doomi mbokk mi, waaye su ma ko fekkee woon fekk mi ngi amee ak fet, mu dóor ko ci bopp ba mu xar, kon danaa la def loo xam ne ne ko ko tar. Mu ne ko ah Hamzatu Mbaaru, yow da ngay waaj a jeng. Mu ne ma tey jeng, ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Looloo ko dugal ci lislaam. Guddi googu yonent dem na nag ba nga xam ne waaw ci jaaxle gi jot doomu aadama jaaxle na ko, ba muy ñaan Yàlla naan Yàlla, Yàlla nga dimbalee lislaam kenn ci ñaari Omar yi, Omar Ibnu Xataab wala Omar Ibnu Hisham. Booba Seydina Omar tuubagut di ñaan, fekk ñoom ñaar ña ca Kaaba ga di naanoo naan seen sàngara ba ma di tëdd.
Téere siira yi ñu ne booba Omar moom dafa tëdd taano, Abu Jahl dafeenu, moo tax ñaan ga Omar la ko jël. Ba bët setee nag, Omar jóge fa di ñibbi këram, ma nga mandi nag di tërëf, daldi taseeg benn mbokkam ñu ne Xusayfatu la. Ah, ne ko waaw, lu xew ci Makka? Mu ne ko lu kenn mës a dégg. Mu ne ko lan? Mu ne ko sa yoon, sa doomi mbokk mi yonantul woon, passé na foofu léegi. Léegi indi na ab téere bu ñuy wax Alquran, ñi di ko jàng. Suñ koy jàng, nit ñi dañuy tàggoog seen sago, di def kef kef kef, seen ronga yi jooy. Mu ne ko Alquran? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Alquran kenn du ko jàng ci Makka. Mu ne ko sa kër sax ña ngi ko fay jàng. Teel sa loxo benn yoon. Mu ne ko sa kër sax ña ngi ko fay jàng. Mu ne sama kër kenn du fa jàng Alquran. Mu ne ko Fatimatu bintu Xataab sa rakk moo koy jàng. Omar ñëw, ba mu ñëwee ba jub kër gi, dégg jigéen a ngi jàng: sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, huwa al awwalu wal axiru wa zahiru wal batinu wa bi kulli shay'in alim. Mu ne kay, ay waay ji wax a rafet. Ne ndaw si ma seet. Ndaw si ne ko déedéet. Mu ne ko Hamza toog ci ndeyjooram, Ali nag ci càmmoñam. Saaba yi sënk ko nag, si kër si takk, ñu wuti jàkka ja. Bañ romboo Quraysh ci Daaru Nadwa, ñu ne hee, kii mel ni Omar ibn Xattaab. Ñu ne Omar la kay. Ñu ne Omar jeng na. Ñu ne Omar jeng na. Ñu ne baax na, su ngeen jógul ci mbiram Muhammad mii, danañ toog ba nga xam ne dana daj Makka. Najaayam Abilaas yi ne leen: xaw ma Omar jeng, xaw ma Omar jub, waaye ku gëm Muhammad da ngeen ko lor, waaye sama jarbaat bii, képp ko laal danaa ko diggaaleeg yow. Moo tey gëm, yéen a ngi gëm ay doj di ko jaamu te kenn waxu leen dara, su ko neexee gëm Yàlla. Ah, ñu bàyyi Omar nag. Omar di jaamu Yàlla, ñëw ci yonent bi ne ko: man nag dama nekkoon mbër ci jaahiliyatu, fépp foo natt mètre daanaka mooy naa fa Yàlla. Ma bëgg ni ma feesalee Makka ak mooy Yàlla, ma feesal ko ak tudd Yàlla. Yonent ne ko am nga ndigal. Mu topp Makka nag, su nit ñi tëddee guddeeg bëccëg, ma ngay sikkar laa ilaha illa Muhammad rasulullah, laa ilaha illa Muhammad rasulullah. Tegale ko semaine, dara fekk ko ci, kenn loru ko. Mu ñëw ne yonent bi: ah, man de dama jaaxle, képp ku dugg ci lislaam danañ la lor, danañ la bugal. Man ma dugg ci lislaam, kenn waxuma dara, mbaadu Yàlla dafa bëggul sama tuub? Mu ne ko ah kay, waaye sa nijaay Abilaas yi moo wax ne ku la laal dana ko diggaaleeg moom, loolu tax kenn waxu la dara. Mu ne man xéefar di ma garanti, loolu doo am. Daal di ñëw fekk ko fi mu toog ak sangi Quraysh. Mu ne leen: yéen lu tax ku dugg ci islam ngeen lor ko, man ma dugg ci islam loru leen ma? Ñu ne ko sa nijaay lañ rus. Mu ne ko ba dara laata boole nijaay ji ak Yàlla ji muy jaamu yépp, wax leen loo xam ne kenn mësu koo dégg. Nijaayam ne ko: yaa bon, te sa bor bi nga dese woon de démb rek laa ko fay. Mu ne ko yow caag, man bëgguma garanti xéefar. Ah, mu ne gaa ñi jóg song ma nag di ma dóor, man itam may dóor, ñu di ma wéq, may wéq ba sama yaram tàng jër. Ma ne waaw kay, ku bëgg Yàlla ak yonentam ñu lor la, man ma bëgg Yàlla kenn du ma lor, loolu neexuma. Ah, loolu mooy lislaam Omar. Ñu dugg ci lislaam nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Quraysh di ko fexeel, pexe mu ne ci àddina fexeel nañ ko ko, lor ju ne lor nañ ko ko. Abu Jahl ibn Hisham noonab Yàlla bi waxoon na ne may naa Muhammad lu nekk ba mu des jàng Alquran ci Makka. Bés bu jàngee Alquran ci Makka rek danaa toj boppam bi. Bañ ko waxee yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu waaxu xel yu dëgg, tëb dugg ci biir jàkka ji di jàng Alquran fa baatam tollu. Ñu dem ne Abu Jahl: aha, yow kat yaa ne woon bu Muhammad jàngee da nga toj boppam. Muhammad a ngay jàng Alquran, loolu nga dégg ca kaw baatam la. Abu Jahl waaxu nag ne ay ma ngay dem toj boppam yonent bi, dal di gàddu tëngab doj. Gis nga moom dof la woon, su daan dox dafa yëngal boppam ndeyjoor ak càmmooyam, naan ma bayna laabatay akramu minni. Mu ne ñaari doj yi seq Tihaamata ku ko gën a tedd nekku fi, ñépp moo leen gën. Loolu la daan wax. Gàddu doj wa nag ne ma ngay dem toj boppam yonent bi, waaxu wutali ko. Makka yépp dog di seetaan, naan ñëw leen seet. Abu Jahl ibn Hisham noonu nag ku jàng Makka dana toj sa bopp. Muhammad ibn Abdullah gi noonu jàng Alquran. Abu Jahl ne na ma ngi koy rey, nañ leen dem seetaani. Ah, ñu topp leen nag. Abu Jahl di waaxu di waaxu ba ñëw ba jub Kaaba gi fi yonent yi jàngee sallallahu alayhi wa sallam. Dox bi yéex lool, muy dox ba mu yàgg mu ne temm taxaw. Ba mu yàgg rek mu ne bëxër ñit, dal di ne sampu xelam, Romb ñu ko doon waaw xàndat daw ba ne carax këram, ñu topp ko ne ko waaw, ah yow sa nga Quraysh lu xew? Yow bu fekkoon Muhammad dafa jàllar bi ko sax wala mu xupp la nga daw xel wi nga daw, ñu xam ne loolu la, waaye moom jàllar bi ko yëngatuut, nga daw xel wi nga xam ne gone sax mosu koo dàq moromam. Mu ne leen yéen sant leen Yàlla, kii bi ma ko jubee kuyel gëléem laa fekk mi ngi taxaw ci ronam, fab mbaggam, fab ŋaamu suufam teg ci ron tànk yonent bi, ŋaamu kawam tiim boppam yonent bi, tàmmiñam di lakk, làmmiñam di takk safara. Mu ne ma booy jege yonent ma di la won na ba may séqi rek mu wutal si ma. Ah waaye loolu bu doon yéen itam da ngeen daw, loolu ma tax a daw. Yaboon nañ ko, bañoon nañ ko, waaye yabuñ koon. Bés benn teefanke ñëw na ci Makka, xamee ay gàttam di jaay. Abu Jahl leb ko, ne ko ñaata, mu wax ko, mu leb, ne ko demal ba waxtu sangam. Ba waxtu woo jotee waaja ñëw di fayeeku, mu wax ko, mu ne ko xanaa yow da nga dof, man buur Makka laa, kenn du ma fayeeku bor, jógal fii laa wax. Waaja dem ak jaaxleem, kum dem ci sang yi rek ne la Abu Jahl day def ma leboon, waaye nii la ma def, nii la ma def. Nga ne ko ah kooku ay waaw, ay waxam waaw la sant. Mu di ko def baag ci Mitam Ibnu Adi, kooku di yejji yonent bi, ne ko ah benn pexe rek dalaa la gisal, mooy kële toog ca ron Safa di wax ne yonent bi Yàlla la. Ah kooku day su ci mënu dara kenn mënu ko ci. Mu ñëw fekk yonent bi fi mu toog sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko, ne ko nuyu naa la yow yonent bi Yàlla bi, man day dañ maa tooñ, ma ñëw di tawat sama tooñ. Ne ko Abu Jahl noonu Yàlla bi, dama doon jaay samay gàtt mu leb ko, ne ma demal ba waxtu jot, léegi nag ñëw naa. Mu ne moom buur la, kenn du ko fayeeku, su ma ko jegee te mu dog sama bopp. Ku ma yaakaar nag dem naa ci ñu ne kenn mënu ci dara, yaa ci mën dara, ma ñëw nga bëgg nga dimbale ma. Yonent ne ko nañ dem tey mu fay la. Di jiitu waa ji topp ci kawam. Quraysh di seetaanati naan tey lu bon xew, Muhammad a ngay xàkkee Abu Jahl, waaye tey rek la koy rey nag ñu noppalu ci moom. Mu ñëw fekk ko ci këram, ay jéebéeram koy tëggal, mu naan sàngara ba man di jéggal yi di ko tëggal di fecc. Ba yonent fëggee buntu bi, moom Abu Jahl mu ne fi mu tëdd ci kaw lal bi dafa fettax ba gaag ci xaddam néeg bi, dellu si lal bi ne ko kan la? Mu ne ko man la Muhammad, hubbil. Mu ubbi, mu ne ko fayal kii laa wax. Mu ne ko léegi, dal di génne wurus di ko fay, di compte di ko jox ba waa ji ne ko doy na. Mu ne ko waaw, demal sa yoon rek. Mu génn dem. Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy ki nga xam ne Quraysh noonu lañ ko doon def, waaye ak liñ koy bañ yëpp amuñ woon ci moom pexe. Waaye daal bi lor ji méttee ci jaami Yàlla yi nga xam ne mooy saaba yi ko topp, te moom ñëweti na leen, jox na leen ndigal ne nañ gàddaay. Ci lañ gàddaay nag dem Xabash, fekki Najaasiyu mi nga xam ne moo nekkoon foofa te nekk ci diiney Nasara. Bañ fa nekkee ba am ab diit, Quraysh fexeel nañ leen, yónni Amaaratu Ibnu Walid ak As ak Amru Ibnu Aas, ne leen nañ dem fexeel leen pour jéem leen faa jëlee, ndax ñu war indi leen Makka, ñu delloo si leen, ñu rey leen. Bañ ñëwee nuyu Najaasiyu, jébbal ko addiye yi nga xam ne moom la Quraysh préparé pour jëkk ko a jox addiye mbooleem ay ministre am, jox addiye jaraafam yépp, ne ko nag buri Makka ñoo ñu yebal ci yow ak sangi Makka yi, dafa am suñu bokk yu jógee foofa ñëw làqu si fii ci sa réew mi, te ñu bon lañ, réew muñ dem danañ ko yàq, dañoo xamee loolu dañuy tuddee diine, suñ demee li bàyyi daan jaamu ak maam yi dañ koy weddiloo nit ñi, gëmloo leen loo xam ne kenn xamul fu mu nekk. Waaw, indi ab téere tuddee ko alquran di ko jàng, téere la boo xam ne dafa mel ni njabar, buñ koy jàng nit ñi jooy, kenn dootu ànd ak sa sago. Soo leen génnewut sa réew mi danañ ko yàq ni ñu yàqee Makka, loolu tax ñu bëgg nga génne leen, waaw, delloo leen Makka. Loolu la ñu sang yi yónni. Ah ne ko nag nit lañ ñoo xam ne faalewuñ kenn, seen yonent bi rek lañ def muy nit, sa yonent bi sax di yonent Yàlla Isaa gëmuñu ko. Ah te li mu lay wax ci tegtal mooy ne suñ ñëwee fii di la nuyu ni ñuy nuyoo, ni la buur yi nuyoo, ñëpp di la ko nuyoo, ñoom duñ la ko nuyoo. Boobu buñ koy nuyoo abaytalaana lañ koy nuyoo. Waaye ñoom ñu ñëw, mu ne nañ ma ool saaba yonent bi, ñu oo leen. Jaafar moo jiite. Bi ñëwee ba agsi, Jaafar ne ndax may ngeen ma ma nekk seen porte parole? Ñu ne ko waaw. Ñu ñëw, Ba ñëwee ba jub Najaasi yu ak ministre bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ne ko gis nga, gis nga, gis nga, duñ la nuyu mukk ni la sa nit ñi nuyoo. Mu ne leen waaw, yéen lu tax nuyu leen ma ni ma sama nit ñi nuyoo? Seetal li ngay def waay, seetal leen ma. Mu ne ko lu tax nuyu leen ma ni ma sama nit ñi nuyoo? Ñu ne ko ñun dey nuyu nañ la ni ñu nuyoo suñu yonent bi, nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam, nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo waa aljanna, nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne sa yonent bi kii Isaa moom la nuyoon boppam. Mu ne amoon boobu nuyoo neex na ma. Ne waaw, seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi? Ñu ne ko dafa wax ne du Yàlla, du doomi Yàlla la, du doomi Yàlla, waaye baatab Yàlla la, di roxoom, di jaamam, di ab yonentam. Mu ne cey, loolu de dëgg la. Waaw, ndax ànd ngeen dara ak seen téere boobu? Jaafar jàng saaru Mareem ba mu jàggee ci inni Abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa baran bi walidati wa lam yajalni jabbaran shaqiyan wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayyan. Najaasi jooy, ministre bi yépp jooy, mu for asi mbant ne leen gëñ naa ci ki bind sama bakkan ne kii li muy wax wuute wut ak la Isaa doon wax lu toll ni mbant si, te seen wax jooju ñuy wax ci benn robinet lay xellee. Daal di ne leen yéen mbaa du wolu Yàlla yi ngeen may booleet, su ma leen déglu woon rek danaa xalaku. Ne leen dem leen ngeen jaamu Yàlla ni leen neexee, ne leen dàq leen ñoom, ne leen ñu dem ñibbi. Ñoom ñi doon fexeel yi noonu yonent yi, saaba yonent yi foofu lañ mujj. Waaye yonent nekk Makka nag, Quraysh di continuer di ko lor, di ko def lépp luñ xam ci lu bon. Biñ demee ba mbir yi tat, mu ne ku am kër ndey am nga kër baay. Léegi ma ngay dem Taayif ca kër na yaayam. Su demee ca ashraafu Bani Saqafata ñaan fa ndimbal, ndax ñu dimbale ko mu mën a jotal diineem. Ba mu ñëwee fekk fa ñetti sang, mooy Abdu Shams ak Abdu Dar ak Abdu Yalila. Mu fekk leen ca Taayif ne leen man de dama ñëw ñaan si ndimbal, Yàlla daf maa yónni ne naa ko jotal mboolem bindeef yi, ma bëgg ku ma làq dimbale ma ba ma jotal li ma Yàlla yónni. Loolu moo tax ma seet si leen. Ñu ne Abdu Yalila yaay seen kilifa, tontul. Mu ne ko su fekkee Yàlla la yónni, ëpp nga ñu, mënuñoo wax ak yow. Su fekkee da ngay sosal Yàlla itam, kuy sosal Yàlla ñun duñ wax ak moom. Suñu emoon foofu loolu doy na. Waaye ñu ebal jigéen ñi ak gone yi ak xaj yi, ne nañ topp ci kawam di ko toroxal, di ko xëpp suuf, di ko bravo ba nga xam ne ëllëg xelam dootu daj ñëw ci ñoom. Noonu lañ ko def sallallahu alayhi wa sallam, di ko sànni xeer ba dojoram yi toj di nàcc, muy dëkkani doro ji di ko fomp ci kawam, ndax bu deretam laaloon suuf rek Yàlla dana xalak xeet wi, te moom bëggul loolu. Moo tax muy dëkkanu deret ji di ko fomp ci kawam. Waaye yemut foofu, ba mu demee ba toll ci xanu saali bi nag, fa la ko deret ji gand, mu daanu. Fekk Shayba toog Ibnu Utbatu ñu ngi ci seen toolab tàndarma. Ñu ne xoolal Muhammad rek, dana dee ci mbire mi le te kenn, waaw, te kenn du ko wuyu. Dal di dindi tuuti tàndarma, waaw, boole ko ndox, jox ko seen benn jaam bu ñu naan Addaas, ne ko demal jox ko. Ba mu ñëwee raxas ba mu set, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bismillah. Addaas lox ba daanu ci kawam, ne ko ji wax day waa tund wi duñ koy wax. Yonent ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko man maa nga bàyyee koo niinu waa. Mu ne ko baladu Yunus ibn Matta. Mu ne ko dangaa xam Yunus ibn Matta? Mu ne ko yonent la ni man. Nekk mu nekk yow booba moom loolu la doon seet. Ci la jébbalu sallallahu alayhi, ci la jébbalu moom Addaas. Ah, yonent bi mu dellu see nag, Quraysh bañ na dootu dugg Makka. Gannaaw génn na léegi dootu fi dugg. Waaye mu dellu si ci bàjj woo xam ne mitam nu addi moo ko bàjj mu dellu si. Waaye bi loolu xamat, malaaka yi waxtaan nañ ne suñ borom daal moo mën a seetaan kii nga xam ne mooy sangab lépp lu mu bind, lépp lu mu bind moo tax mu bind ko. Seetaan ko noonu yi di ko def nii, lii daal doy na waar. Yàlla ne leen dem leen, su bëggee ndimbal ngeen may ko ndimbal. Xaalak saa rek ñu cëppeelu ci ronam, ku nekk gaaral ko sa doole. Kii ne ko man maa xilif laxsha bay ni, ñaari doj yi nga xam ne ñoo seq Tihaamata maa ko xilif, soo ma joxee ndigal ma tappe gaañi léegi mokkal leen. Kii ne ko man maa xilif ngelaw li, kii ne ko man maa xilif ndox mi. Ku nekk wane sa doole. Mu ne man bëgg naa lu gën loolu, bëgg naa ay doom yoo xam ne dañuy génn ci seeni ndigg di wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, moo ma gënal li ngeen wax. Dal di jàllat bi ko jubloo boromam ne allahumma ahdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Seetal kii baal na leen.
Xemut ci baal leen, layal na leen, xemut ci layal leen, ñaanal na leen sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom rek a ko mën ci noonam sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu si Makka nag. Waaye gis nga jaam wala jullit su ko Yàlla nattoo mu muñ, xéewal nga ca biir nattu goo xam ne mooy gën a waaw màgg nattu ba. Ci fan yooyu ci la ko Yàlla rañaanee, yóbbu ko asamaan, mu def rañaanam moom nga xam ne moo ko njëkk a def ci taarix. Yonent Yàlla Muusa day ñaanoon na boromam ne ko: "Rabbi arini anzur ilayka." Ne ko: "Yow Yàlla, may nga ma teraanga ju nekk, xottil nga ma baaru xalsoom, ma jàll ak sama nit ñi, tojal nga ma doj yi, bindal ma 12 sewnde, naka noonu. Waaw, may nga ma ma noog salwa, su ma xiifee taaba wàccal, taaba wàcc ci aljanna may lekk. Teraanga yooyu yëpp am naa ko, waaye léegi nag dama bëgg nga may ma ma janoog sa jëmm ju sell ji gis la."